Bonjour chers internautes du Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm. Bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp nañuy jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Ndeye Ndack Adamo, mu mel ni seen confrontation ba léegi jeexagul. Gannaaw ba ko Ndeye Ndack tontoo, Adamo commencé jël ay saaga. Ndeye Ndack génn na di expliquer ne lan moo waral mu daal di def sortem bile. Déglu leen Ndeye Ndack.
Chéri, bu leen nangu kenn di leen déstabiliser, bu leen ko nangu. Des fois dañuy foog ne que yuuxu tëb dal fët fëti mooy force. Déedéet, xam nga la mooy force? Mooy que sa émotion nga mën ko téye, mën ko maîtriser. Léegi nag nit da ngay tontu sa nawle, mais xam nga sénégalais léegi dafa bëri ñoo xamante ni wayuñu ay mankaan ñuy topp di wax. Man lu bëri sax duma ko yëg, lu bëri duma ko yëg, parce que man maa choisir man lan laay seetaan ak lan laa dul seetaan. Moo tax nag ma toog ñëw leeral, parce que boo nee tekk rek ñu ne dafa ragal. Loolu kese laa ci daw ak presse bi nga xamante ne dañuy dégg tëll rek ne damm na. Man nag mbirum Ousmane Sonko bu dee moo tax samay noon yokk, ma xam ne pareegu leen, boo leen matul ay millions duma bàyyi. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin nag, parce que dëkk bi tey laa xam ne booy def rek def fi jàmm, ndax lu nit ñi di wax lu ne amul tarfa tey ay nit ci mbir bu ñuy toog naan jëmm ma ngi nii jëmm. Waaw, mais comme da ngeen faux capable, nekk ay nit ñu bon, nekk ay nit ñu am jot, nekk ay nit ñoo xamante ne tey yàkkamti nañu tëll rek ne damm na. Ñii di jëf, ñii di wax, ñii di def xeexu sous-marin, ñii di yónnee pour ñu lay waxal. Ñun loolu yëpp dund nañ ko, dara mënuñoo déstabiliser. Bu nekkee nag wax bi ngeen di bañ, saa yu ma xëyee Yàlla may ma kàddu lu ma saf di njëkk ak teraanga ak yar, dinaa ko wax, parce que Sénégal ñëpp a réew, ñëpp a réew. Xanaa kay dafa fekk yow nga bëgg, dangay ñëw am yar, am kilifa, di bàyyi xel nit ñu la bëgg, di bàyyi xel say mbokk, di bàyyi xel say dëkkandoo, di bàyyi xel ki nga nekkal, et cetera, ba nga xamante ne yow doo mun a di wax ak koo xamante ne yow faalewul dara, du ndey, du baay, du àndandoo, du dara. Mais nag leeral yenn saay dafa baax, parce que man awma lu may daw, te lii moo leen di wan ni ñii li ñuy wax yi bu doon dëgg la kon tey kenn waxatu ko. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla Yàlla xeeb dolli, Yàlla làq ñu fu yàq mënta yegg. Man amul kenn ci àddina koo xamante ni war ngaa mën a toog lu dul ndey ak baay am looy wax mu saf ma. Yàlla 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 dimbale na ma, Yàlla formé na ma démb tey soogu ñëw.
Chers internautes yu Wassare Célébrité, yéen a ko déggandoo, Ndeye Ndack moo doon def leeral boobu léegi di wax pourquoi yenn Sénégal yi doon wax naan Ndeye Ndack waru tontu kii di Adamo, de même que moi, loolu sax laa doon wax. Mais alors gis ngeen argument yi mu joxe, des fois il faut ngeen leeral, parce que bu dul loolu gars yi dañ yaakaar ne ngay ragal wala amoo fit wala combat bu mu dugg gars yi dañ yaakaar ni da siy génnaat. Alors chers internautes, na ngeen gisee Ndeye Ndack si engagement boo xam ne jox na kii di Ousmane Sonko? Est-ce que nekk na loo xam ne da koy wàññil wala da koy yokkal? Chers internautes du Wassare Célébrité, li la indiloon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp nañ jël dafa nekk sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex ak votre frère Momo.